Jaajëf Baye Pathé, ñu ngi lay siyaar di la màggal.
Waaw.
Liggéey bu rëy bii ngeen def ci jëmm ji di Gérard, lan moo tax ngeen def ko? Ndax yéen li ngeen di liggéey nii dafa am politicien yu nekk ci seen ginnaaw, wala dafa am ñoo xamante ne ñooy yëkkati seen alal di leen ko jox, wala yéen yéen ay jël seen propre moyen di taxawu jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax? Loolu dama bëgg nga leeral ko jaami Yàlla yi, ndax loolu dafa desee leer ci seen bopp.
Waaw, wax ko dëgg Yàlla nag, amul politicien boo xamante ni mu ngi topp suñu ginnaaw wala kenn koo xamante ni mu ngi ñuy dimbali daal. Ñun membre association bi ñooy jaayante suñuy téeméer téeméer ak suñuy 1000 francs 1000 francs ngir taxawu way tawet yi nii. Yaa ngi dégg, amul kenn koo xamante ne nii mu ngi suñu ginnaaw. Ñun association bi, ñun ñooy boole suñu doole ngir taxawu malade mental yi.
Vérifiel ma.
Yaa ngi dégg, noonu la fa demee daal.
Ak sa jëmm ji di Gérard, ndax da nga koo xam?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Bi nga ko xamee léegi ci ñaata at lay toll?
Waaw, war na mën a toll ci 32 ans.
Est-ce que moom Gérard tey, bu fekkente ni ay mbokkam ñi ngi lay dégg, su fekkente ni am nga message boo leen di wax, bu boobaa lan lay doon ci Gérard mi?
Waaw, li ma leen di lancer comme appel mooy kii nit la ni ñun. Dofut dara jàpp ko, dafa am tawat. Kon appel bi ma leen di lancer mooy ñoom nañ ko taxawu. Ba ci man mii nii mën naa leen teg ci gox boo xamante ni mënuñoo taxaw ci te Yàlla rek tax, ndax soriwul.
Léegi fekkente ni ay mbokkam dañoo taxaw pour taxawu Gérard, te ñoom amuñu temps, amuñu jot, nekkuñu Sénégal te bëgg koo taxawu, ndax yéen waa association Ànd Taxawu Ñi Wéradi mën ngeen, ñoom mën nañoo leen a jàppale ngeen taxawu seen mbokk bi te Yàlla rek tax, ndax loolu mën naa nekk?
Waaw, benn ci man volontaire naa ci loolu.
Pare nga pour taxawu Gérard?
Bu dégg ba cëg suba ak ngoon.
Ah.
Waaw, ñoom bu ñu taxee pour dimbali seen mbokk, ñoom lépp luñ ci bëgg rek mën naa leen jox ay contact, ñoom ñu def ci li war, man ma koy suivre te Yàlla rek tax ba mu dellusiwaat ak xelam ak jàmm. Loolu man pare naa pour def.
Jaajëf Gérard, na nga def? Maa ngi lay ziar. Kat mooy sa papa? Sa papa nu mu tudd? Ah, Mamadou Lamine. Nu mu sant? Mbaj. Baaji. Sa yaay nu mu tudd? Marie. Am nga soxna? Lu tax amoo soxna Gérard yow tamit? Ah, gisoo ko la bëgg? Xoolal ci association bi koo nopp ma may la ko. Dégg nga, dinaa la ci may soxna. Bu fekkente ni Gérard yow tey jii lan mooy li nga xamante ni moo lay metti? Dara mettiwu la. Lan moo tax tey jii ngay fanaan ci mbedd mi? Da ngaa war a am liberté, war a am kër. Adduna bi yëpp ñu ngi lay dégg, da ngaa war a am kër. Kon nag ñi nga xamante ni ñooy malade mental abandonné yi, ñii li nga xamante ni loolu la jëmm ji di wax muy Njaga Mbay, nee na daw ko wéradi, bul ko daw ba mu xam ko, mën naa yokk la ko metti. Gëm naa ni nag daw gi nga xamante ni moom lañ la doon daw moo yokk li la metti, waaye tey ku la xamoon démb su la gisaatee tey yaakaar naa du la xàmmee. Di la jaajëfal Gérard. Ñi nga xamante ni tamit ñoo teewee liggéey bii, du ñàkk ci ñoom ma tàllal leen micro laaj leen liggéey bii ñu gis ñu liggéey ko ci Gérard, lan lañ ciy wax yaa booy?
Kii de wax dëgg Yàlla Gérard ci koñ bi la nekk, ne gëm naa ne ku ko jàppale dina wér.
Maanaam bi mu fi nekkee léegi ci ñaata at lay toll?
Su ma jàppee daal war naa mat 3 at wala lu ko.
War naa mat 3 at. Ndax liggéey bii ngeen gis association bi di ko def, ndax mës ngeen koo gis?
Déedéet, mosuñu koo gis.
Bi ngeen ko gisee lan la def ci yéen?
Dañu am ci kontaan, am ci mbetteel.
Ndeysaan.
Ndax parce que lii lu rafet la.
Ndeysaan.
Li ngeen def nii ñeneen ñoo ko waroon a def.
Dëgg la.
Waaye li ngeen def nii rafet na trop. Gëm naa ne Gérard ku ko jàppale dina wér.
Ndeysaan, gëm naa ne Gérard ku ko jàppale di nga wér.
Ku ko jàppale.
Sunu yaay booy xolam tooy na. Yaa booy, lan ngay wax ci Gérard?
Dañ leen di ñaanal Yàlla li ngeen def nii, lii jafe na trop wax dëgg Yàlla, ndax Gérard mi li ngeen def ci moom nii, yal na ko Yàlla gis.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla gis. Gérard mi ku ko jàppale dina wér. Te yéen da ngeen a jóg rek pour jàppale doomu aadama yi, jàppale leen ko bu baax, yal na Yàlla faj.
Allahumma amiin yaa booy.
Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin yaa rabbi, yaa booy. Amiin yaa rabbi. Xam naa dinañ ñëwaat fii. Dinañ ñëwaat fii taxawu ko incha Allah. Sama yaay, liggéey bi ngeen gis association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def ko, ndax mës ngeen koo gis? Ñi wéradi te Yàlla rek tax. Ndeysaan.
Yal na Yàlla dëgëral leen.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla taxawu leen.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu seen yaakaar tas.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Bu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo dëkkoon fële ca terminus ba muy ku baax di liggéey di wàcc.
Ndeysaan.
Xanaa li Yàllaa ko dogal ci moom. Mari Jeeju la yaayam tudd, Jeeju la papaam tudd, Jeeju moo daan jiitu ci jàkka ji. Toujours moo daan jiitu jàkka ji di sëñ Assane.
Moom turam dëgg-dëgg nan la?
Ah, Gérard la tudd.
Waaye bi mu tuubee, dafa tudd Mouhamed.
Allahu.
Ci la ko lii arrivé.
Allahu.
Yal na Yàlla taxaw.
Dëgg la.
Yal na Yàlla jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Jërë ngeen jëf. Yaa booy, yow lan ngay wax ci liggéey bi? Ah, ñun moom ñu ngi nii rek, association bi dañ koy dugal ci live Facebook bi, léeg-léeg ñu dalal ñu ci télé yi, ñu teg ko. Di leen sant, di leen gërëm, di sàkku ngeen ñaanal association bi te Yàlla rek tax. Kon ñu delluwaat ci Gérard. Waaw, kii nag mooy ki nga xamante ni moo taxawu entretien général am, mu di Baye Sidi Ndiaye. Baye Sidi Ndiaye, tey nga liggéey liggéey bu am solo fii ci diwaanu Géejawaay. Gérard mi, nan ngeen ko fekkee woon? Bi ngeen ko fekkee, lan ngeen def ci moom? Ci ay kàddu yu gàtt rek balaa sama kii bi, waaw.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, niñ ko fekke moom yéeme na. Ñun bi ñu dalee taxawu kaa ba tey moom, bii ma gis tey moom masuñu koo gis, parce que nit koo xam ne ay mbuus lay laxas yaramam ba mu fees, jël ay buum teg ci, teg la lu mat 100 yére, loolu tey laa ko mas a gis. Mais nag metti woon na départ bi, mais dem na ba à la fin Yàlla yombalal nañu ko ba li ñu bëggoon si moom, amoon yéene si moom, def nañ ko. Kon ñi ngi sant Yàlla, di gërëm Yàlla bu baax, di sant ñi waa Géejawaay yi ñi ñëw bàyyi ci suñu sago yi, ñu def li ñu bëgg si moom. Loolu daal ñu ngi siy sant Yàlla bu wér. Sama xol moo jeex, moo tax tey manumaa wax lu bëri.